Bàyyi dafay toog rek ne yonentu maa la bëgg. Léeg-léeg loolu sax du ko day, dafay toog ba ci kanam ne wax leen ne bàyyi bëgg yonentu, wa qulu jihaaran inna barhama qad ashiq. Bàyyi ne waaye wax leen ci kaw ne bàyyi bëgg yonentu. Moo tax mu ne yonentu dama laa bëgg, wa inni muhibbun, ku bëgg laa, shaa'irun, waykat laa, ma lay way, xaadimun lakum, sa liggéeykat laa, sa bëkk néeg laa. Wa sharxu widaadi, firi sama mbëggeel gi nag, daaqa minhu lmahaariqu. Kayit yi nag moom, kayiti àddina yëpp bu ñu leen dajale woon pour ne dañ ciy bind sama mbëggeel gi firi ko, kayit yi di ko matal. Te sama tuddoona rijaalun, ay góor, góor yu màgg, bil xadimi, ci bëkk néeg. Ay góor yu bëri tuddee nañ seen bopp ne bëkk néeg yonantu. Ñi bëgg yonantu yëpp, bëggkat yonantu yëpp ci jamono yëpp, ñoom ñëpp xadim rek la ñuy tuddee seen bopp. Wa inna nii, naka man bàyyi, usaajiluhum, damay rawanteeg ñoom de. Laa an sani, du ma dëpp te du ma em ci rawante rek, waaye wa usaabiqu, maay jiitu. Góor ñu bëri tuddee nañ seen bopp ne sa bëkk néeg lañ. Man it góor ñooñu laay rawanteeg, waaye damay jiitu nag, damay jiitu. Waaw. Bulitu bi xubbil Mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi faran wa mahtida, ataani hawaahu qabla an aarifa alhawa, sulitu bi niiraan ishtiyaaqi ahmada, aliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara, tamattatu minhu ddahra id kuntu mufrada, wa zuximtu fi hada zamani, wa innani la fi giratin mimman yarumu Muhammad, walakinani jallaytu qabla sibaqi wa qad niltu tabriz alquruni la ahmada. Bàyyi daf ne damaa aju ci mbëggeeli yonent bi, bëgg naa yonent bi. Boobu nit ñi amuñ, ñi ngi gémmentu, ña ngay nelaw, ñi ngi ci nelaw ak ñàkk, du nelaw ak xam gi de. Ñi dem ba am am nag, am ñuy njëkkalante ne dañuy buuxanteeg man ci mbëgg yonent, te man ba may bëgg yonent ñoom xamuñ. Bàyyi na moo tax man damaa fiir sax ci ku bugg yonentu, damaa fiir sax ci ku bugg yonentu. Fiir googu du fiir ak fiir kuy bañ ku bëgg ki nga bëgg de, fiir ak maqaama buy wax ne fii ma taxaw kenn du fi taxaw. Bàyyi na nag, waaye sax jarul may fiir, lakinnani jëlaytu qabla sibaqi, man jiitu naa njëkk ji rawante bi commencé. Nit ñaa ngi rawante te moom ma nga fañ jëm ba pare, te jiitu naa leen ñoom ñépp, te sama jiitu googu kat sax moomuma ko, sama sang beeku moom muy yonent bi. Ndax wa izzul abdi izzu maliki, teraangaay jaam teraangaab sangam la. Fii nag mu ne gaa yaa ngi tuddee seen bopp yonentu, ne dañuy xidma yonentu, dañuy liggéeyal yonentu. Man ci gaa ñooñu laa bokk, te du ma dëñ di rawanteeg ñoom, waaye male raw naa ba pare. Usaabiquhum maa istu fiik, feeg maa ngi dund nag maa ngi rawanteeg ñooñu ci yow. Wa in amut, bu ma dee, yusaajiluhum fara yi, ma bàyyi fi samay bànqaas ñi rawante ci loolu. Kon képp kuy askanoo bàyyi am nga liggéey. Bànqaas yi doom yeeg sët yi rek de, bànqaas yi taalibe yi ñépp ñooy ñi naan ci mbuntam yépp ci bànqaas yi ne yusaajiluhum far'i wa fiika yusaabiqu. Bu ma feeg maa ngi fi, maa ngi rawante, bu ma fi jógee bàyyi fi bànqaas ñi ci rawante. Wa fiika yusaabiqu. Li xubbika yad'uni dawaa'in adida. Bàyyi na yonentu li may oo pour ma bëgg la yu bëri la, ootekat yu bëri ñoo may cause yu bëri ñoo waral ma ban laa bëgg. Yan ak yan? Bàyyi na ko ngir taar, taaru bi nga taaru. Ku nekk bëgg lu rafet. Insaan jubila ala xubbil jamaali. Doomi aadama ju nekk Yàllaa ko bindee bëgg lu rafet. Loo rafet loo gis ni sa yoon nekku sax fa lay neex. Te yonentu mooy moom rek a rafet nag. Aïcha te def ne ko walaw balagu fi Misra awsaafa xaddihi la aasarna bilqat'i alfuaada ala al aydi. Mu ne waa Misra yi gisoon Zuleyxa, waa Misra yi gisoon Yuusufa, fitnawu ci taaru Yuusufa bay dagg seen loxo yi, jaawale pom yi ñu waroon a dagg di dagg seen baaraam yi. Aïcha te ne taar yonentu ba àggut ci ñoom de. Buñ gisoon yonentu wi, duñ dagg seen loxo yi, seen xol yi la ñuy dagg. Moo tax ñi dund yonent bi mbëggeel di leen rey. Ñi dund yonent bi mbëggeel di leen rey. Taar boobu moo doon jooyloo bàyyi guddi